Kon ñoo ngi lay laaj yow maam yëfi daal noo ko gisee daal.
Waaw.
Waaw, noo ko gisee?
Aram Gueye, taalibe borom Naayel Mbàkke, dëkk fii si Daaru Minam. Ñëwoon doon fi mandataire ci fii bureau bi. Di responsable politique bu parti réew mi. Fii nag mooy suñu kii ñun waa Daaru Minam. Ñuy am yaakaar rek ndax julli bu ñuy julli di féete penku yaakaar moo ñu fa yóbbu. Kon nag ñu ñaan suñ borom rek yàlla na ànd ak dogalub suñ borom, suñ borom may ñu ndam. Barke borom Touba, barke sëñ Muntaxa Basiru.
Ah, bëgg Fallu, ah bëgg Fallu de moom xanaa moom bëgg sa bopp rek foo dem ñu bëgg la.
Bëgg Fallu rek.
Waaw, moom bëgg sa bopp la foo dem ñu bëgg la. Kon daal macha allah ñëw nga ci biir yi. Waaw, kon dégg Waaw, dafa baax moom Mor moom.
sama sang la te daa mën a maye xaalis. Xaalis laay dund.
Mor moom daa baax. Moom ñëpp moom su moom Touba ñëpp ko séddal. Ndaw ñëpp.
Koñ bépp dañ moom lañ xam.
Waaw, lool lool lool.
Yar am nay tekki.
Macha allah.
Te it nag demawut leen. Lu mu def rek ci taalu bi ak baay nag doomi seex la. Doomi seex moom yëfi seex rek lay def.
Waaw, léegi nag ndeysaan élection yi nga xam si nii ci lañ nekk ba tax nga génn sa kër ñëw ci bureau yi, ci lañ la doon laaj lan moo ci sa xalaat ak noo ciy doxee yow.
Li ci sama xalaat de mooy lépp lu ñuy def daal na ànd ak yar ak teggin, ndax yar ak teggin lu mu la mayut doo ko am. Man nag ni ma ko gisee mooy suñu borom moom lu mu dogal dina am, lu mu dogalu du am. Man daal samay wax foofu man fi laa ko tàmbalee, fi laa ko yemalee. Waaw, lan doon bëgg nag ba tey ñu tey ji lañ ko gën a bëgg. Te di ñaan Cheikh Mountakha mi nga xam ne mooy borom jamono, mu jàppale nu ci daraje Alaaji Fallu ba li ñu yaakaar yàlla teg ko suñ loxo ci barkeb Sëñ Fallu. Loolu daal moom moo ci sama wax. Man nag damaa taxul ma mën a wax loolu.
Niñ ko gisee moom fi mu toll nii moom non violence quoi. Instant yi moom li ñu ci gis moom naa moom. Moom daal dañ ko gis nii wax dëgg yàlla. Di ñaan comme niñ ko commencé ni ñu commencé ko ci bismillahi rahmaani rahim ak lekk alhamdulilahi rabbil alamin. Mais instant yi wax dëgg yàlla gisuñ ci dara lu dul jàmm. Te di ñaan jàmm yàgg ñun ñëpp wax yow moom borom baax.
Ndeysaan, ndeysaan.
Xam naa loolu la amoon ci lu ma ci.
Ndeysaan.
Asalaamaaleykum sëriñ bi, ñu ngi leen di nuyu di leen ziar yéen ñëpp, di leen jox seen wàccuwaay comme ni ko Dame waxee. Élection yi moom wax dëgg yàlla lépp rafet na depuis bi mu commencé ba léegi ñu ngi ci jàmm. Ñun nag dafa am fu ñu féete muy Benno Bokk Yaakaar, te yàlla suñu borom def na am nañ ci lool xel mu dal, ndax Touba Darou Minam gii daanaka ñun ñëpp ay bokk lañ. Kon li nga xamante ni moo gën rek moom la suñu borom di def, mooy lépp day rafet, ndax suba boo xewlee ma ñëw.
Wallaay dëgg la.
Su ma xewlee nga ñëw.
Dëgg la.
Kon politique la rek day jeex.
Dëgg la, dëgg la.
Nañu rafetal lépp. Incha allahu rabbi ñu wootee ba 19 heures nag ñu ñaan suñ borom Benno Bokk Yaakaar jël ndam bi incha allah. Merci beaucoup.
Waaw, maa ngi leen di ziar. Waaw, gis nañ vote yi moom ni mu demee, franchement gis nañ ne mi ngi jaar yoon. Wax dëgg yàlla dañoo ñëwoon nag pour juste def suñ warteef comme li war citoyen, ñu ñëw pour voter. Gis nañ ne nag voté nañ si jàmm. Di ñaan yàlla na continuer noonu. Waaw, kon daal li ñu mën a jàpp daal ba jàpp ko moom mooy voté nañ ba pare, gàccal nañ daal doomu jàmmoor.
Waaw, kon noo ko gisee?
Asalaamaaleykum. Ñu ngi siyaar baax. Ah, ñu ngi ci vote yi de. Ñu ngi ci vote yi, ñu ngi ko commencé ci bisimilahi rahmaani rahim. Yàlla na àgg ci alhamdulilahi rabil alamin. Waaw, vote yi moom liñ ci mën a wax bëriwul. Ah, xanaa kay di ñaanal sunu waa ji rek. Mu gañe ko. Ci kàttanu yàlla ak mbaaxam. Waaw, lépp jeex ci jàmm nag ak salaam.
Sa waa ji mooy kañ? Sa waa ji moom mooy kan?
Waaw, mooy sama waa ji rek, mooy waaye gaa yëpp rek. Loolu kay xam nga ko, jërul wax.
Kon dégg nga ko noonu comme ni mu ko waxee, kon baax na. Kon sëñ bi ñoo ngi lay siyaar bu baax, di la ñaan gudd fan ak wér, di la doon laaj maanaam li nga xam ne si nii ci lañ nekk ci suba ba léegi, doon ko waaj nag ay fan yu bëri, yàlla dogal egsi na tey jii, ñu ñaan nag suñu borom eggale ko ci jàmm mu lépp féete boor. Ñu la doon laaj sa xalaat, ñoo ngi jéggul nag bu baax.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ginnaaw bañ sante yàlla julli ci yonent bi, ñu ngi siyaare bu baax ki fi nekkal Serigne Touba, di ko ñaanal muy Cheikh Ahmadou Mountakha, mu yàgg fi te ànd ak wér, ba lim naan liggéeyal Serigne Touba yàlla defal ko si ndam ak mboolem taalibe yi. Li ngeen ñu laaj ñi nag danañ ci sawar tontu si. Citoyen bu nekk am nga droit bu élection jotee nga jël sa carte électeur dem wooteel kala neex kala soob. Yàlla dogal na nag bañ xëyee ni ma gisee nii di wër bureau yi ànd ak sama mbokk yi bokk ak ñoom Daaru Minam.
Dëgg la.
Te yaakaaruñ kenn ku dul Cheikh Ahmadou Mountakha. Te gis nañ président cër bi mu jox suñu yaakaar muy Cheikh Ahmadou Mountakha. Kon ñun suñu wargar mooy fexe ba ñu nit li ñu président defal fii si dëkk bi ñu wàcceek moom.
Dëgg la.
Mooy fexe ba jox ko majorité assemblée nationale. Te sama mbokk yi yëpp bañ xëyee julli fajar ba noppi ndékki, ñoom ñëpp gis nga leen ñu ngi ni taxaw soññ seen i soxna, seen i taalibe ak ñeneen ñi nga xam ne gis nañ li fi président def, ñu ànd ak ñoom compagnie leen. Xeexuñu, xulowuñu, dañoo ñëw def luy droit nga xam ne war nañ kaa def citoyen bu nekk, mooy rang ba àgg si mbañ gàccee, xool ka leen neex, te ñoom président Macky Sall lañ àndal wooteel ko.
Dëgg la.
Loolu nag nii ñu gisee muy durule si biir Touba, ñu yëgal ne ñëpp war nañ see xool waa Touba si taxawaay bi nga xam ne askan wi léegi yeewu nañ, kenn naxatu leen, te xam nañ li fi président Macky Sall def, te gis nañ njëriñu président Macky Sall. Kon nag ñun ñëpp ñu ngi ñaan nii ñu ko durulee si bismillahi rahmaani rahim, Yàlla nañ ko jeexalee si alhamdulilahi rabbil alamin. Yàlla miy joxe nam ñoo ngi koy ñaan Yàlla na ko jox son excellence monsieur président benn bokk yaakaar. 5 6 heures résultat yi commencé wàcc, ñu xam ne président waa Touba jàpp nañ ko, fonk nañ ko ndax lim leen defal. Ñu ngi leen di sant nag di leen gërëm seen taxawaay yéen. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum.
Waaw, ñu ngi nuyoo bu baax a baax, di nuyu waa site bi bu baax a baax, di rafetlu liggéey bi. Seen liggéey am na solo lool, ndax yaakaar naa bi ñu jullee fajar ba léegi ñu ngi fi, te it boobu ba léegi ñu ngi leen fi gis ànd koog yéen. Kon yéen ñi ngi rafetlu seen liggéey bu baax a baax, ndax yëf yow nii rek la, comme ni ko président waxee rek, sëñ Xaasim Mbàkke, ñu nit noonu rek lañ koy noonu rek kàddu yooyu rek la ñuy jàll, la ñuy gën a firndeel. Di wax na daal maanaam président Macky Sall moom li mu fi liggéey ci réew mi, ñun ñëpp gis nañ ko, teg nañ ci suñ bët, ñëpp teg nañ ci seen bët. Kon lii xëy na dafa mënta ñàkk, ndax yonent bi nga xam moo fi jiitu sax am na ñoo àndoon ak ñoom, am ñu ko contrôle. Loolu moom ànd ak contre rek moo fi ne, ñii dañu féete fii, ñii féete fee, waaye nag yàgg na ci Sénégal, waaye teewul moom liggéey Macky Sall ku ne gis na ko fi. Waaw, kon nag rafet nañ liggéeyam bu baax a baax a baax, ba tax na ko ñun ñëpp kenn ku ci nekk ci gox ba nga de am na lu mu fa def. Kon ñun ñëpp war nañ ko mën a jàppale ngir lam la defal, ndax yaakaar naa na la sëñ Abdou Lahad doon wax rek, man du ma sant, du ma gërëm ku ma deful dara. Kon ñu ni duñ gërëm ku ñu deful dara. Donte Macky Sall na am na lu mu ñu defal, kon loolu war naa mën a tax ñu xool ko jàppale. Te it am na yeneen yoo xam ne ay naal yoo xam ne naal na ko, yoo xam ne mi ngi ci son kanam. Naal yooyu rek war na koo mën a yeggale.
Dëgg la.
Ndax bu fekkee ne état sax xëy na état continué la, waaye nag comme moom am na naal ba noppi, yooyu buñ sañu moom moo koy eggaleel boppam. Kon loolu na ko ñun ñëpp nañ ko fas yéene jàppale mu eggale naal yooyu. Di ñu gagné élection yi, ñu ngi ko ñaan suñ borom bu baax a baax a baax. Jërëjëf.
Kon sëñ Mor, bisimilah, kàddu gaa ngi.
Waaw, bisimilah, noo ngi siyaar bu baax, di leen déggee bu baax waa site bi, di sant Yàlla bu baax, di julli ci Seydina Mohamed, di ñaanal Sëriñ Mountakha Sëriñ Bassirou, suñu borom yàggal ko te wéral ko. Su loolu weesoo, commencé nañ ko ci bisimilahi rahmaani rahim, Yàlla nañ ko te àggale ci alhamdulilahi rabbil alamin. Waaw, wax dëgg Yàlla li ñu gis fii nii doyegul na. Mooy maanaam nit ñi ñëw nañ ci fair play, ku ci nekk yaa ngi xool ki la neex nga woteel ko. Waaye ñi ngi ñaan suñu borom ni ñu ko tàmbalee nii ci ak dal mu jeexee noonu. Su demee ba ngoon lépp lu suñu borom def rek ñoo xam ne loolu mooy li nga xam ne mooy li wér. Waaw, ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp nag, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf sëñ Mor, sunu xol sedd na, macha allah.
Baye Maguette, maa ngi lay nuyu tout d'abord, di nuyu Mortala sama xarit, nga xam ne moom il est artiste comédien polytalent, ku am talent la. Voilà, polytalent. C'est-à-dire tey bu fekkee dama gis Mortala mu yor caméra, yor sitam, loolu bettu ma.
Dëgg la.
Bettu ma quoi, ndax loolu yàgg na ci moom di nelaw, mais daf ko yee. Voilà, loolu muy am solo. Kon tey mu ñëwee ci Darou Minam 2, fekk ko muy interroger nit ñi, woo ma pour interroger ma, ma wax sama xalaat ci élection yi, lu war la, lu jaadu la. Ndax ñi ma xam xam nañu ne bu ne Ndiaga de wax na ci élection yi, kenn du ko romb, danañ ko déglu.
Dëgg la.
Voilà, man nag Darou Minam 2 fii laa yàgg voté.
Dëgg la.
Fii laa am, fii laay voté toujours. Voilà.
Dëgg la.
Musuma fi voté it jël ndàdda, musuma fi gis tamit problème.
Dëgg la.
Voilà, parce que citoyens yi fi voté ñu yaru lañ, ñu correct lañ, ñu normal lañ. Parce que xam nañu ne xeex xuloo maywul dara.
Dëgg la.
Xam nga la mooy maye dara? Mooy nga ñëw ànd ak fair play, dugg ci mbañ ngàcc bi, voteel ki nga foog ne boo ko votelee yaakaar nga ne war na mun a doxal, nga votel ko ci sutura.
Dëgg la.
Génn dem sa kër dallu ji, nekk ñëpp nekk ci jàmm.
Dëgg la.
Voilà, man nag tey yaakaar naa qu'est-ce que mu indi ñëpp xam nañu ko. Voilà, oto maa ngi fi ñaari oto yoo xam ne dañuy jëli nit ñi, di leen jël di leen indi ñuy voté ci fair play, parce que loolu laa leen wax.
Dëgg la.
Waaw, ku suñ borom.
Teg nga am maturité, ñu xam ne loolu Yàlla dogal, waaye ku nekk it am nga am péete. Waaw, man it maa ngi nuyu Mafari Ndiaye. Waaw, kooku gaynde président Idrissa Seck la, di jàppale président Macky Sall. Voilà, ñun nag président Macky Sall la ñu am quoi, bu ma sañoon ñëpp moom la ñu voté. Waaw, waaye nag ndegam yëf yi moom ci biir mbañ gàcce bi la. Voilà, mu ngi noonu. May jaajëfal nag waa mouvement bu jàmm ak xéewal. Mouvement bu mag la moo xam ne ndaw ñi dañoo taxawu, takk taxawu ngir jàppale moom, ma jàppale Mafari Ndiaye. Waaw, maturité daal lañ soxla. Daaru Minam 2 dama bëgg ñu gañe ko. Ndipp ndipp yi moom taal leen rajo yi di déglu rek incha allah, wala site bii nga xam ne moom suñu site la. Moo taal nekk di sama xarit. Bàyyi Maguette jël kaddu gi.
Ndeysaan, dëgg la de.
Te leen ko chiffre. Dara du leen ci politique incha allah. Je vous remercie, merci.
Jërëjëf, jërëjëf. Macha allah Ndiaga, sunu xol sedd na. Ñoo ngi lay ñaan baax suñu borom gudd sa fan, wéri say cër, barki Cheikhul Khadim. Moom de ndeysaan loolu moo wax rek dëgg la, wax dëgg Yàlla sunu lépp la, te bim ñuy jàpp dina am booba dara xewut.
Waaw, élection yi ni ma gisee mooy dégg naa nga ne xeex ak xeex ak xuloo kenn defu ko fi, waaye bu ñu leen toppoon, bu ñu toppoon waa APR yi xeex xuloo, ndax ay naafeq fi nekk yoo xam ne yu bon, yor seen xaalis ñëw di jënd nit ñi ay 10 000 10 000, ku wooteel Macky Sall jox la 10 000. Loolu ay ñu na ay naafeq fi nekk. Kon ñun waa Pastef bu ñu leen toppoon xeexam. Ñoom nag li leen dal mooy lenn, mosuñoo gañ a Touba, moo tax fi mu toll xëpp nañ fi ay milliards, rawatina Mbàkke Mbàkke yi nga xamante ni duñ sax ay Mbàkke Mbàkke, duñ sax ay gor, ndax nit boo dekk sante Mbàkke bokk ak Sëñ Touba aw sant wala nga bokk ak moom deret, am na loo xam ne war nga kaa mën a jomm. Xaalis waru laa mën a fëkk, ndax Sëñ Touba liggéey na lépp, liggéey la lépp, boo toogee lépp fekk si la. Waaye ñàkk jom, jaay sa ngor, dooru Mbàkke Mbàkke, sëtub Sëñ Touba, jaay sa ngor dem fekk APR mu lay ndax lan nga xëpp la xaalis, nga ñëw fii di taxaw di jënd nit ñi. Ña am ngor kenn mun leen jënd ba léegi, ba àdduna taxee ba léegi ña am ngor kenn mun leen jënd. Naa fekk yi nag bëri nañ fii, xaaj bépp ñi nga xamante ñoom lañ jox xaalis bi ñuy campagne Macky Sall yëpp, xaaj bi ay naa fekk lañ. Buñ leen toppoon nag fii dana xeex dana, waaye duñ leen topp, ndax insha Allah dañuy xaar résultat yi ngoon. Jërë ngeen jëf.
Ñu doon laaj nag li nga xam si nii mooy sa xalaat ci wat yi. Bisimilah sunu baay.
Waaw, jërëjëf ku baax. Wax nga wax bu am solo. Wat yi moom dañuy def li ñu war. Ndax citoyen lañu. Loo doon doon mag. Di def di ànd ak man. Li la war mooy def say droit. Bala ngaa kaay sa droit nag da ngay xam say droit.
Dëgg la.
Ah, léegi nag ñun comme watee nu war.
Dëgg la de.
Wote be jàmm rek ci mën a am. Ndax boo gisee naaj tey amul, naaj amul de. Tey fépp ker la.
Day dëgg la.
Nga xam ne baatin dugg na ci.
Waaw, loolu la garaaw.
Baatin nag bokkut ak bëti neen. Boo seetloo ni affaire bii xam ni.
Dégg nga.
Am na lu ci war.
Waaw, dëgg la.
Boo xoolee maanaam fi ñu toll tamit nii. Kii gañe gañe na ba noppi.
Dëgg la.
Kii gën ci réew mi rek kay gañe.
Dëgg la.
Ndax ñun réewum Sëñ Tuubaa la nekk, réewum Alaaji Maalik la nekk, réewum diine la ne.
Dëgg la.
Kon ay du fi mën a am.
Déedéet.
Kon li nu war mooy nan wate rek. Waaye kii falu falu na ba noppi.
Dëgg la de.
Yàlla seere ne kii gën ci réew mi rek kay wat mooy gañ.
Dëgg la.
Kon nag loolu rek laa amoon lu ma ci wax. Man nag maa ngi wate ji, maa ngi dem sama bureau 2 laay wate ji man. Man Baye Cheikh Mbaye Sëñ Massamba Mbacké.
Ndok ndeysaan, jërëjëf. Macha Allah.